Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci coow loolu nga xam ni moo jëm ci benn note de service bu ñu wax ne benn école bu ñuy wax IEA, Institut européen des affaires, moo ko génnee, di ci wax ne mayeetul ku julli ci biir école ba. Liir naa note de service ba, gis naa ci sax ay manquement bala ñoo dem. Mu mel na kon ñoom dañu yàkkamti woon di patax pataxi su dee ñoo ko def. Ndax nag su dee ñoo ko def, bu ma ko waxee mooy jàpp ma ne ñoom war nañu to institut bu toll noonu nekk fi depuis 1998, war a am expérience ci wàll woowu, bind benn note de service boo xam ne bi signé wuñu ko, cachet ba ca nekk nuruwul cachet directeur. Loolu xam naa ne nit ñu bare xëy na seetluwuñu ko, waaye loolu mooy li tax ma tey ci authenticité note de service bi, parce que signature nekku ca, cachet ba ca nekk ñu ne la direction wala boog le directeur, cachet boobu jàpp ma ne directeur cachet am dana war a mel noonu. Ala kulli xaal, su fekkee ne cachet directeur la, muy document bu authentique, ñoom dañu mel na kon dañoo jàpp ne dañoo nekk ci benn colonie française. Nekkuñu ci colonie française, ci république la ñu nekk boo xam ne bii pays bu indépendant depuis 1960, 59 ans. Kon nag war nañu xam ni la ñu bëgg a appliquer ca France, donte France ak Sénégal niroo nañu lu bare, loola mënta valable fii. Bi nga xamee ne gëstu naa seeni mbir ci benn document boo xam ne édito web moo ko publier, liir naa ca ñoom seeni charte, ñu wax ne ñoom dañuy développer le sens de l'empathie chez l'étudiant, mooy dañuy suuxat ci seen dongo yëg-yëgu mën a muñ lu nekk lu nekk ci keneen, mën a comprendre, mën a accepter ne ay différence mën na nekk ci nit ki. Loolooy empathie. Am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Jacques Leconte, wax na ni moom empathie, c'est la volonté de comprendre l'autre de l'intérieur tout en sachant qu'on n'y est pas. Mooy danaa fexe nag ba xam li ngay yëg, di ko sentir, waaye nag mu wóor ma ni mënumaa àgg ba fa nga xam ni fii fa la xam mën a yem, ndax man dugguma ci sa biir xol. Ñoom bi ñuy wax, wax nañu wax ba tudd laïcité. Man bi nga xamee ne tudd nañu article ñaar, benn bi sur laïcité, bi ci des sur article la bu nekk ci nee ñu nuñ koy waxeeti ñoom, article 3 du code de l'éducation. Ma dem gëstu ji ko. Article ba li jiitu mooy du article France, du ko article Sénégal, article France la. Loolu mooy li jiitu. Ndax la nekk France di fa dox war na mën a valable fii? Loolu mooy question bi nga xam ne bii moom laa leen di jox ñoom. Li ci topp nag te di faute grave mooy article ba du article 2, du article 3, article 2 la. Du article 3, article 2 la. L'article am na benn alinéa boo xam ni 111-1 la du code de l'éducation, nga xam ni section 1 lañ ko jëlee, principe de l'éducation. Dana gudd pour ma mën ko lire lépp lépp lépp, waaye mën naa leen cee jox am piri mu gàtt. Mu ne il reconnaît que tous les enfants partagent la capacité d'apprendre et de progresser. Il veille à l'inclusion scolaire de tous les enfants sans aucune distinction. Il veille également à la mixité sociale des publics scolarisés au sein des établissements d'enseignement pour garantir la réussite de tous. L'école Se construit avec la participation des parents, quelle que soit leur origine sociale. Elle s'enrichit et se réconforte par le dialogue et la coopération entre les acteurs de la communauté éducative. Le service public de l'éducation fait acquérir à tous les élèves le respect de l'égale dignité des êtres humains, de la liberté de conscience et de la laïcité. Bi article, ku dégg tubaab tuuti xam ni li mu wax moom mooy xale yooyu ñuy wax naan duñ fa julli, am nañu àq ju mat sëkk ci julli fa. Bu dee article bii la ñuy wax, dañ cee juum nag, ndax article 3 boobu ñuy wax waxul loolu. Moom waxu drapeau ba lay wax ak couleur yi. Nañ den ca document ba, ku ko soxla boo ma yónnee ma jox la lien bi. Kon ñoom lii nga xam ne moom la ñu sukkandiku muy ñaari article yooyu ak bi nga xam ne moo jëm ci laïcité. Laïcité boobu muy wax mooy principe de séparation entre l'État et les institutions religieuses, l'État n'exerçant aucun pouvoir religieux et les églises aucun pouvoir politique. Loolu mooy laïcité. Laïcité ñun sax dañ ko desee woon a dégg, ndax mooy xëy na ci niñ ko jàppee ku nekk sañ ngaa doxal sa diine num la neexee. Déedéet, dañu wax ne nguur ak cëriñ wala nga ne diine duñu jaxasoo. Loolu mooy sensu laïcité. Nga xam ni kon sens biñ ko bëgg a jox, bëgg a réeral nit ñi lañ ci jublu, bëgg a néewal doole benn mbooloo, may beneen mbooloo doole. Loolu nag yéen ñu ko gis gën a gis. Li am nag mooy nan ngay mën a ñëwee ci benn réew moo xam ni mii 90 à 95% yépp ay jullit lañu, nga ne leen yéen dootu leen julli ci suñu bërëb yi, dootu leen fi julli waxtu yi ngeen fi bëgg a julli, te ñun ñu fay yendu, ñenn ñi di fa yéex a gonte. Mais loolu ci provocation la bokk, loolu ci tooñ la bokk, loolu ci wutu ay la bokk. Jëkkoon nañ ko fi def ci institut xaw ma Leclerc xaw ma, ñu ne déete waaye ñu wax fi ci pharmacie Guigon, donte boobu moom am na lu ca desee leer, muy ñaareel boobu. Ñu ñëw tey jii moom mu ne fang nag di article boo xam ne bii moom ku ko xam ni ñuy ku dégg français xam ni li ñuy wax moom c'est sans équivoque. Réew mi nag dafa am ay loi yu bokkut ak yooyu ngeen ñu xëccal, jëleen ñu ko ci seen réew yi, indil ñu ko fii. Amit ay citoyens yu fi nekk debout, taxaw, tëdduñu, tooguñu, jaaxaanuñu. Loolu ngeen bëgg appliquer du dem. Jullit ku nekk ak moom mi ngi maslanteeg yow ci li nga xam ne mooy sa diine di sa ngor, kon da ngay maslanteeg moom aussi ci diineem ak ci ngoram. Réew moo xam ne mii cëslaayam mooy diiney lislaam, mu ëpp fi doole te kenn nattablew ko, nga dikk naan nit ñi duñu julli, nit ñi duñu def loolu, yabaate la. Kooku yabaate la. Provocation nag, provoqué koo xam ni kii ëppoo ko doole, ëppoo ko mën-mën, ëppoo koy pexe, loolu ci ñàkk jom la bokk. Te nag war ngeen a taxaw nag, il est temps. Na leen leer ne nag vous avez tout le peuple sénégalais devant vous. Lii moom bu leen yaakaaree ne dina jàll, da ngeen di nax seen bopp. Taxaw leen, taxaw jot na. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.